Ni dugal nañ ko fa moom, dugaluñu ko fa. Loolu benn la. Beneen bi ci des, wàllu assainissement yi aussi dafa am fu mu yemoon, te Touba gépp dafa inondé. Khalifa, dafa am benn question bu may laaj daaw jéeg ba léegi awma ci réponse. Touba, mairie Touba, saa bu Touba inondé mooy jëkk, bu Touba tawee mooy jëkk a inondé. Mairie Touba, mairie balaa wax de, saa bu Touba tawee mooy jëkk a inondé. Mairie Touba, ki fa doon maire tey mooy entrepreneur bi gagné woon marché bi construire mairie ba.
Maire bi moom, maire bi ci boppam.
Maire bi ci boppam, avant muy nekk maire, moo nekkoon entrepreneur bi gagné woon marché construction wu mairie bu Touba. Te tey bâtiment ba mu fa def, bu Touba tawee moom du am accès bureau. Loolu xel dong lay laaj pour nga interpréter ko. Loolu aajuwul njàng mu gudd, aajuwul njàng mu xóot, Xalifa, pour mën a xam ni lii est-ce que normal wala normalul. Maire ba mooy entrepreneur bi gagné woon construction mairie ba, booba nekkagul maire. Alors maire boobu tey jii bu tawee, Xalifa, moom du am accès ci bureau am. Luy problème bi? C'est-à-dire loolu vitrine la, loolu vitrine la pour nga mën a qualifier bépp gestion bu ñuy jagleel wàllu assainissement, non seulement Touba mais Sénégal. Tey nañu la wax mairie bu Touba ñaata milliards lañu ko tabaxee. Mairie bu Touba, nañu la wax ñaata milliards lañu ko tabaxee. Tey nañ la wax mairie bu Touba fii ak kañ la fa nit di dugg. Du liggéey, deful benn activité.
Ndax fees ndox.
Ndax fees ak ndox. Wax naa la, bu Touba tawee mooy jëkk inondé. Et ki ko liggéey mooy kii fa nekk maire mooy entrepreneur bi ko liggéeyoon. Loolu kay, à un bon entendeur, pour ñu xam ne kon bépp gestion bu tënk ci travaux bu ñu jagleeloon Touba defuñu ko comme ni ñu ko waxee defee. Mooy xutba sëñ Cheikh Ahmed Rafaay bi may baamtu chaque jour. Daaw loolu la wax ñoom Mamour Diallo: li ngeen di def ngeen ko ci ay milliards yu Touba, bu ñu ko defoon ay napp dong di ko nalee ndoxum Touba dong, ndox du fi des. Mais dafa am leneen lu ci amaat. Xam nga, Touba dafa am solo. Ñu bëri dañu faa bëgg a dëkk. Am ñoo xam ni tuxuwuñu Touba leen fekki, te bi leen Touba di fekki, da leen fekkoon ak àll bu ñuy bay, ñu transformé tool ya ay kër. Bi leen Touba di fekki, da leen fekki ak ay déeg. Bi leen Touba di fekki, da leen fekki ak ay dex. Bi leen Touba di fekki, da leen fekki ak yeneeni jeexeetal yu dafay nekk ak nit ci àll. Croissance bi nekk ci Touba gaaw, te bi maire ya fa nekk, bi ñuy procéder ci côté lotissement, lëkkatloo ci ak ñi ñuy wax ay chef de quartier wala ay chef de village, dañu nax nit ñi, dañuy jiital xaalis. Dañu jiital xaalis ci lotissement yi mujj yi, parce que dëkk bu mel ni Touba mënoo lotissé lu tolloog 5 hectares, Xalifa, te amul benn assainissement, te mu wóor la ni li ngay lotir ay tool la woon, li ngay lotir ay déeg la woon, li ngay lotir ay xulub la woon. Xam nga xulub? Mooy dex goo xam ni bekkoor ak a dàq, mu des fa kàmb, amatul ndox. Saa bu ndox ñëwaatee, dex gi dekkiwaat.
Dekki.
Day dekkiwaat. Boole ci wàllu dëkkuwaay yi, dafa am ñaari dëkkin yu am. Damay dëkk parce que mën naa ko, damay tabax tabax bu luxe. Damay fexe rek dugg ndax mënuma ko, naa tabax tabax bu yemamaay. Xëy na semelle yi nga def, xëy na semelle yi nga def taxu ko sax dëgër, parce que waaju la woon tax teg étage, xëy na sax waaju la woon terrage, seng nga doon fexe. Ci diggante bi benn at jàpp 2 at, teraanga dab na la boo xam ne defatoo terrasse mais da ngaa étage. Alors bi ngay étage, modifié woo kenn yi nga xam moo yanu bâtiment bi. Gis nga tabax yu màgget yi ñuy wax Dakar naa mën naa daanu saa su ne, xam nga lu leen fi bàyyi ba ñu màgget mooy dañu amoon ay kenu yu dëgër. Mais Xalifa, bâtiment bu amul kenu bu dëgër, buy gajaf di daanu, amul lu koy téye, du fa du xaar màgget. Bâtiment bu amul kenu bu dëgër du xaar màgget, loolu xam nañ ko. Moo tax yenn saa yi bâtiment am bâtiment yi daanu. Dëkk ba na mu mel ci wàllu ndox aussi Dafa bloqué. Te Touba, même techniciens yi nekk ci wàllu assainissement, wóor na leen ni tey mënuñoo defar assainissement bu Touba fii ak daaneeluñu ay kër, ay kër yu mag nag laa la wax.
Faaw ñu
Daañu daaneel ay kër yu mag bien placé, ay kër yoo xam ne ay kilifa ñoo ko moom, pour ñu def kii bi ñu bëgg a def, assainissement yi ñu bëgg a def, pour ñu bëgg a def assainissement yi ñu bëgg a def, Xalifa, fokk ñu daaneel ay kër yu mag. Te bu ñu waxee assainissement Touba itam, xel day xalaat Touba jegewul géej. Te Touba kenn def fa lac artificiel. Tey bu ñu defoon ay assainissement yu mag ak ni Touba toll sax, assainissement yoo xam ne dafay génne ndox, mais li nekk ci ndoxu inondé ci Touba tey, bu amoon assainissement bu ko ngacc, fan la koy yóbbu?
La grande question.
Fan la koy yóbbu comme jegewul géej? Fan la ndox moomu jëm? Moo tax ma ne la travaux yi nga xam ne moo mën a tàqale dëkk yu mag yi akum ndox, noppeeguñu sax pour commencer ko. Waaw, noppeeguñu sax, Xalifa, pour commencer ko. Dañoo dëkk ci di sañ sa sanguwuñu. Xam nga booy sañ sa te doo sangu, di sañ sa te doo sangu, da ngay jékki-jékki yow yëg ni yaa ngi gaañ ñi nga dendal te rendre ci compte.
Rendre compte.
Voilà, nguur yi fi nekkoon nag noonu lañ ñu doon sonale ci affaire Touba. Noonu la mel banlieue bu Ndakaaru. Ñaata bassin de rétention nga fi gis? Finalement ay nit yuy dee nga fay dégg. Ñaata bassin de rétention nga fiy gis? Est-ce que solutionné na inondation yi? Non du tout. Parce que Dakar, li ko wutale ak Touba, Dakar bras de mer la bu am ay dex ci biir. Au lieu ñu am intelligence bàyyi fa dex yi mu leen di soutenir ci xëcc ndox mu ñu fay vider, ñu bloqué ndox mi, dex ji. Ñun ñëpp àndandoo di tàccu Ablaye Wade ak Aminata Niane. Ñun ñëpp naan nguur doo nga am doole. Bu soxlaa fatt dex sax daf koy fatt, mais dex gi nguur gi fatt mooy musibam Ndakaaru.
Ci mi askan wi lay metti.
Technopole kenn du ko tàqaleeg ndox. Technopole xam nga ni dex la. Mariste xam nga ni dex la. Mais dex googu def benn connexion, moom la ñu fatt. Alors ñu mënoon ci liggéey fu nit ñi toog, c'est-à-dire Sénégal dong laa gis ab capital bu dex jaar, au lieu ñu transformer ko ab ay endroit pour promenade, endroit de luxe, pour tourisme et cetera, nga fatt dex ga, éliminer ko. Loolu Sénégal donc la am. Demal Italie, demal France, demal ci réew yi nga xam ne yëpp am nañu dex. Xalifa, mënoo fexe ba gis ñu éliminer dex gi. Dañu koy jekkal, sécuriser ko, ay gaal di fa jaar, ay touristes ñëw di ko seet si, ñu def fa ay boutique de luxe, ay glace, nit ñi di fa promenade, am ay jéenu waas, nit ñi di fa ñëw di def napp, xeetu napp ki yooyu. Onze yooyu. Sénégal dong la Abdoulaye Wade ñëw fatt dex boobu, Aminata Ñaan ñu koy tàccu, ñu leen di tàccu. Loolu kenn mësu koo gis ci wàllu ngaaka. Ñi Dakar mel noonu dong la Touba mel. Kilifa yi li ñuy wax dara du ci dëgg. Mamour Diallo la mu la waxoon def na ko Touba. Yow wuur na la ni, Xalifa, dara du ci dëgg. Ay centaines de milliards nga def ko ci dëkk bii ñu la woon démb. Xam nga ni ki lañu def na ko fa. Buñ la nee woolu nañu ko ci parquet financier, dëgg-dëgg nga mën a xamante ni bi lañ ko woowee mérito na ko.
War na caa leeral.
War na caa leeral. Caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul. Moo tax bu ma gisee les détracteurs di sukkandiku ci docteur Cheikh Dieng pour di xajamal ñun li ñuy dund, da dalay def sax reetaan. Alors kon mënoon ngeen a noppi ci kaawu Mamour Diallo, mais daal fokk ngeen wax ci kaawu docteur Cheikh Dieng mi nga xam ni ci kaawu ñoom Mamour Diallo la bokkoon. Caaxaan baaxul, Xalifa. Nit ñi am nañu xel. Affaire inondation yi, loolu moo ci problème bi, c'est-à-dire que dañu amagul ay autorités yoo xam ne noppi nañu pour affronter problème bi et liggéey ak ay techniciens yu mën a indi réalité dëggantaan ci luy saafara li nga xam mooy inondation. Gis nga, inondation waxin la. Dëkk bi gën a ëpp koom ci àdduna, bu tawee day taa. Mais bu taawee nag, ñaata temps la fa ndox mi def? Loolu mooy problème bi. Ñun nag suñu ndox day dëkk ak ñun weer.
Dafay yàgg lool sax.
Day dëkk ak ñun weer. C'est dommage.
Voilà.